صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam tasliman. Asalaamaaleykum mbokk yi jullit yi, mbokk yi taalibe yi, rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen chaîne Khidma 28 TV, mooy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey nag la benn fan ci Chaban te atum 1443, yemook samedi 6 mars 2022. Ñu ngi fii nag di ci Kokki Guy. Kokki Guy du dëkk bu am taarix, ndax dëkk moom bu ñu nee Serigne Touba teg na fa tànkam, loolu daa taarix rawatu ko. Ñu fekk fi nag sëñ Dame Diop di kilifa ci dëkk bi, bëgg a seq ak moom waxtaan ci dikkub sëñ bi fii. Waaye nag ñu ngi ci ànd ak sëñ Mbacke Madina Syll, sëriñ daara di sunu mbokkum taalibe, nga xam ne yoon wi moo ñu koy yombalal. Ci moom lañu moom moo ñuy woon dëkk yi nga xam ne ci lañ war a jaar. Buñ jógee fi am na yeneen dëkk yu ñuy jaar, waaye fii nag lañ tàmbalee. Ñu ñaan yoon wi leer nañ, sëñ bi defal ñu ci tawfeex, liñ ci nam yépp mu defal ñu ko. Sëñ Daam, kon yow la ñuy seqal jataay bi. Li ñu njëkk a laaj rek mooy nga taarixul ñu tuuti dëkk bi di Kokki Guy.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñoo ngi leen dalal ci jàmm ak salaam, di ñaan sama borom gërëm yoon wi, gërëm jëf ji yëpp ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke ki ngeen di topp ay tànk muy Seexul Xaddim. Waaw, fii de mooy Kokki Guy. Li waral ñaari penc yi itam menn penc rek la woon, waaye ku ñuy wax sëñ ma soxnaan sëñ Deqale moo ñëwoon sanc ko, jóge Deqale gële, di sëtub sëñ Masamba Faaxu Ja. Dëkk bi dafa yàgg, ndax maam Masamba Saasum mu dëkk ko kàdd moo ko jëkk a sanc. Bi mu ko sancee it gent ba am 100 at, sëñ Deqale door ñëw sañcaat ko. Sëñ Masamba Saasum moom ñëpp xam nañ ñu demee ci lislaam. Bi ko sëñ Deqale sancee nag, jarbaatam bu ñuy wax sëñ Matar Samba Diop, buy penc bi ñu toogee Kër Mandumbe la nekk, jarbaatam sëñ Kër Mandumbe Xari, sëñ Mandumbe Xari ñëw seet si nijaayam, siyaare ko, ne ko nag damaa dégg ne yaa ngi fii, bëgg nga may ma woggu. Ci la ko dee tàmbaleel fii gor jëm nii la de sanc, muy waral ñaari penc yi, waaye menn penc rek la. Ab jarbaatam dañoo bokk lépp, mu denc doomam teg ci. Moom it yàlla daa def nag amul doom ju góor, benn doom bu jigéen la am, mu jur sëñ naar ko sa mais nekk Touba. Bi yàlla defee mu ne fi itam, macha allah, di nit koo xaay mujj na dàmbale Kër Mandumbe ak Kokki Guy yëpp moo fi nekk. Bi mu fi jógee nag ci leen fi indi sëñ Samba Xari Daam. Sëñ Samba Xari Daam ñëw sanc si fi, ndax li amul doom ju góor moo tax te ñoo bokk lépp. Moom moo fi nekk ba léegi, ak njabootam ñoo fi des ba léegi. Sëñ Touba yi nag day woon bokk, yàlla ma yàlla baal, sëñ Matar Samba danoo bokkoon daara wala ñu bokkoon doon jàng. Bi mu jógee ci géej gi nag, noonu ngeen ko xamee, ba mu jógee kër Mak Samba baatu ba baabu ba jaar kër ma ñaaw, ba ni mu jaaree kër Matar Binta, ba ni mu jaaree Mbàkke Kajoor, ba ñim ñëwee kër ma ñaaw ne door ñëw ne ana Matar Samba mi ngi kër Mandumbe ba takk bëgg faa ñu ne ma nga Kokki Guy, kër nga ci Kokki Guy, moo tax mu fekk si ko fii. Bi mu ñëwee, néeg bii moo doon néegam, fii la ko dalal, fi la nekk ba fi sëñ Touba jógee nag gonte fi la ne ko sëñ Touba nekk kat jàkk rek moo fa gën, daal di jël kër gi arrière ko ci toppale ko ci ginnaaw, def jàkk ji muy néegam, muy jàkka ji. Waaw, loolu mooy sababu ñu nekk fii ci jàkka ji. Fii la sëñ Touba wàccoon. Li waral itam am na fi ñetti jullikaay nag. Julli na fi yoor yoor fii bi mu gudd dëkk bi defar nañ barab, macha allah, ñu ngi fay màggal. Julli na fi tisbaar, ñu ngi koy màggal. Julli na fii ci kanam kan muy sama dëkk boobu ma lay wax ne fa lañ war a jàll. Julli na fa tam takkusaan. Ba mu fa jógee nag la wéy Daru Salaam, mooy dañ koy màggal, muy màggal gi ni woote fii la ñuy màggal, ci lan boole màggal yëpp muy genn màggal, ñu koy màggal fee, di ko màggal fee, di ko màggal fii. Lii daal mooy li am.
Nga ne sëriñ bi fi sëñ bi fekkoon nu mu tudd?
Sëñ Moxtaar Samba Diop. Waaw, sëñ Moxtaar Samba Diop. Di ko baax, di ko bari xam-xam, di ko sëñ Tuubaa bëggoon lool nag. Bi mu ñëwee kër ma ñaa am na 11 fan, waaye dana mënumaa dem te gis ma Moxtaar Samba, ndax mi ngi yaari kër mi gu mu fi nekk, ñu ne ko mi ngi Kokki Guy.
Ngee mooy kër baayam moom.
Waaw, mooy kër baayam, waaw, fi kër nijaayam la, waaye ba tey këram la, ndax moo ko sanc. Waaw, këram la, waaw, këram la, waaw, moo ko sanc, waaw.
Ok, est-ce que bi mu fi ñëw am na yeneen mag yoo xam ne ñu ngi nekkoon ci dëkk bi, ñoo xam ne fekk nañ jotaay bi ñu.
Muy sëñ Touba. Waaw.
Nag wi ñu ko reyaloon.
Waaw.
Moom moo ko joxe woon.
Waaw.
Waaye kii waaw.
Waaw, man loo ci Sëñ Libaas Samb, waaw, sëñ Libaas Samb fi la ko fekkoon.
Maam Libaas Samb.
Bari na mag ñëpp sëñ Tuubaa xam ne ñëw ñëpp ko toppoon. Bi mu jógee Sanosi, ñëpp ko topp, bi ñu gàttandu bi ñëpp koy gàttandu. Fu mu ne day fees dell comme màggal. Waaw, moom waaye ko du woon tundu ñaxal, tundu kokki, tundu mbaakol, ñëpp doon ànd ak moom. Waaw, doon ànd ak moom, waaw, doon ànd ak moom, waaw.
Waaw kan kon dëkk bi dëkkub cosaan.
Waaw.
Dëkkub sëriñ. Parce que télé bi nag dafa nekk télé boo xam ne fépp lañ koy seetaanee. Bu fekkee ne am ngeen ay lu ngeen bëgg ci dëkk bi.
Waaw.
Moom it mën ngeen ko ca waxaale.
Waaw.
Bu ko defee ñëpp dégg ko. Ñëpp mën cee sóobu it.
Waaw, ñu xam ne daal dëkk bi dëkkub lislaam la. Noonu nga ko waxee. La tàmbalee Kokki Njaga ba Déqale ba ñëw fii, sëñ Kokki mi nga xam ne moo leen meññi. Lu dul diine ak lislaam ñoru ko. Bi mu ñëwee fii daa wax na moom liggéeyal yàlla rek moo ko fi indi woon. Daa wax ne itam gor na dëkk yu bari nag. Bi mu gor di wéere dëkk bu mu ñàggu mënuñu faa jaamu yàlla, mu dem ñàggi ko, bënn fa teen, def fa jàkka, def fa daara, bàyyi fa nit ñi, seet ci askan wi koo xam ne néew na doole mu bàyyi ko fa jàll fa neen moom. Ndax daa wax ne moom lislaam daa gàtt, muy julli ak woor ak jàngal xoraan dem Màkka rek. Daa bëgg def ci diine ji loo xam ne gone mënu ko, jigéen mënu ko. Moo tax gor na lu ma juróom-ñaari njindi boo fil moo ko sanc, moo sanc Kokki Curuur, moo sanc Déqale, moo sanc Kokki Guy gi. Moom lislaam da moo ko tax a jóg. Sanc gi itam jubluwu ci woon ay tool, jubluwu ci woon lu koy defal ak yooyu, doon jaamu yàlla rek, doon jaamu yàlla rek. Muy li ñu fi bëgg itam mooy li ñu bëgg ci dëkk lislaam yëpp mooy jumaa. Bëgg nañ fi jàkka, jumaa ju baax, ndax fu Sëñ Tuubaa wàcc defar ko rek moo ca baax. Mun sañoon tey ji mu nekk jumaa, sëñ Birahim Diop tàmbaloon na ko, mooy lii, waaye sama borom def mu jóge fi, am ay gàllankoor, waaye xam naa ñu ngi ci sax ba yëgoon. Bëgg nañ itam lépp lu daara alxuraan ak daara jàngale yoo xam ne ndax xam na njàngum léegi dafa xaw a mitti, xale yi nu nga toog fenn jàngale. Tey ñi fiy jàngale li ñuy jàngale am na ñoo xaay ni dëppoo ak ni bëggee, ndax boo fekkee da ngaa juróomi doom ba juróom benn doom ñu lay fay weer 5000 francs te yow mënoo am ab dépense sax, loolu da xaw a métti. Kon faaw ñu daara cosaan ñu jàppale nu ba mën a taxawaat, indi fi ab jàngalekat comme daara si Murtala yi baax na ak yu mel noonu. Bu ñëwee xale yi mën fi jàng, xam seen diine, xam lislaam luñ soxla wala jàkk ji mun sañoon mu defaru ba mel ni jàkkay mel. Jumaa yi mënu ci gënal nag ndax tàmbali na jumaa yi sax waaye des na. Te xam naa des gi itam mooy fi jamono toll rek, waaye buñ sañoon mu mel no jumaa yi mel. Dëkk bi bëgguñu fa may lislaam nag, bëgguñu fa may lislaam. Ah, macha Allah, am na ndox mi manqué na ndax dañoo xëccate woon ndindi indi ko fii. Te dëkk bi toll noo xaay ëpp na fukki penc ak ñaar, lépp ci dëkk bi la aju. Ab teew mandiwu leen. Fii ne dëkk bi yëpp sama penc ma leen doon see ndax ndox mënut a egsi. Te boo génnee fii 10 kilomètre nangam ci dëkk bi la bokk. Mooy frontière bi nga xam itam moo Thiès fi la yem, Louga fi la yem, Ndiourbel fi la yem. Mooy frontière bi, waaw, ñetti régions yëpp. Dafa yaatu nag, maanaam boo ñëwee ci ñaari dëkk yi defe na dafa tuuti. Am na dëkk yoo xam ne ci lañ aju ci ñoo ëpp dëkk yi nga nekk nii, te ci dëkk bi lañ aju, seen lépp fi la nekk. Ndax deux villages la, benn village mooy Touba Koki Gueye, benn village bi Sëñ Mbaye Seck mi chef village moo ko yore. Te bu ci nekk ëpp na 120 personnes, te ñëpp ci dëkk bi la nekk, yor ak jur, di sàmm, di liggéey, di jaamu yàlla. Ku ñu dimbali suñu lislaam daal ak noonu liggéey rek lan soxla, soxlawul leneen. Waaw, nekk fi nag, nekkal fi Sëñ Touba rek nag. Waaw.
Nga fàttali ñu waat bis bi fi sëñ bi ñëwee. Kori la woon.
Waaw.
Ñaata fan?
29.
19.
Waaw, juróom-ñeent, waaw, moom lay màggal, waaw. 19 ci kori bi. Waaw, ci la Sëñ Tuubaa ñëwoon, waaw.
Waaw, maanaam bëggoon nañ itam. Nag wi sëñ bi junj.
Waaw.
Ne amoon na ci ñëw sëñ bi.
Waaw.
Loolu itam comme taarix la ñu.
Ñu boole
waaye ñu ba xam nag woowu.
Waaw.
Kan moo ko joxe woon.
Waaw.
Xam ka ko joxoon sëñ bi.
Tur weeg.
Waaw.
Naka la demee woon.
Waaw.
Ba bàyyi kii maami kii.
Waaw.
Maam Libaas Samb lañ koy wax.
Sëñ Libaas Samb.
Sëñ Libaas Samb lañ koy wax.
Waaw.
Waaw, sama nijaay la. Moom moo joxe woon nag wi ñu reyaloon sëñ bi. Moom moo ko joxe woon, def ko àddiyee sëñ bi. Waaw, sëñ bi fi lay yendu, waaw. Bi mu fi yendoo ba ay booru ay ba bi mu jullee tisbaar ba jëm tokkusaan. Am suñ benn taxaw ca këfin ba kaw, taxaw ca kaw këfin ba leen ne sëñ bi nee na ku toggoon na yàkkeey. Xanaa loolu nag moo xaw a këfin sëñ bi. Mu ne waaw, buñ paree na ngeen talal loxo yi ma ñaanal leen. Fee la julee ji tokkusaan saake bi, loolu moo waral kii bi, waaw.
Ak teel bi booba nit ñi dundaguñ ko, xamaguñu ko. Sëñ Matar Samb moom yàgg na ak sëriñ bi. Waaye mu wax ne kenn ku nekk na nga def li nga man. Ñay togg fee, ñay togg fee, ñay togg, bu ñu toggee bagaan. Sëriñ bi joxe ndigal nan defar bagaan ñu indi ko. Xam nga boobu tëggum dënd ak yéene ca kaw moo amoon. Bu mënta dugg ci kër yi ndax sëñ moom ni muy dund moom lépp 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 ihsaan la. Dugg ci kër yi yéeg sëñ bi ne ngeen indi xéwal yi, waaye waxul loolu. Daa wax na rek ku toggoon indil. Wax ko ca kaw nag sëriñ bi loolu nag xam naa ne mu ne kon ko takkoon na tekki. Naa ko takk tekkoon takkal. Dafa dox sax ba egg fële ci jàkka ja, ñu topp ci ak fas yi ak ndab yi yanu yëpp. Sëñ Matar Samb takk ndigam, ñu yanu dab yi topp ko. Ñu fekk mu jul tokk saani ñu dab yi wër ko. Sëñ Matar Samb raam na ko, dañuy nam nab ci teel bi te mokkalagun ko rek de Mbàkke ñoo ngi jéglu. Mu ne ko jéggales na leen. Joxe ndigal nag ñu xewloo xewal yi.
Yëpp foofa ba mu noppee mu ñaanal leen daal na wallaahu yadu ilaa Daaru Salaam, daal di wéy nag. Waaw, daal di wéy, waaw.
Léegi bala ngaa kii rek, bala moo jeex. Dama bëggoon a xam jullikaay yi nga wax.
Waaw.
Yan waxtu la fa julli?
Waaw, fee takkusaan la fa julli. Yor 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 yor.
Yor la fa.
Ba mu jógee ñaxal.
Naafila moom.
Yor yor bu dëgg la fa julli.
Waaw.
Fii dafee ne ci kër gi ba tisbaar ji mu julli tisbaar.
Ci tisbaar la fa julli.
Bi mu demee ne xam nga trois, xam nga musaafir, xam naa guddi tisbaar 3 heures jëm noonu rek.
Waaw.
Waaw, maxtaar bi daa yaatu. Bi mu jógee nag la door dem kan gee takkusaan jot ko mu julli ko fa. Xam naa voyage bi mu nekk.
Waaw.
La dafay ak lu war a am rek, Sëñ Tuubaa moom. Fi ne la war a xam na ko. Lu war a am xam na ko.
Sëñ bi, looy tëjee kàddu yi?
Di leen sant bu baax. Di sant Seexul Xaddim, di sant waa dëkk bi itam, ndax wax dëgg yàlla bi fi Sëñ Matar Samba nekk ba léegi ñu ngi koy wéttali, kenn jógewu fi. Toxu bi bari na, nit ñi dem nañu, jafe-jafe yi metti woon na, waaye ñu toog ba xéwali yàlla fekk leen fi. Lu dëkk yi am am na ko daanaka. Li ma leen wax rek mooy ndox mi doy rek ak jumaa ji taxaw ak ñu mën na dimbali ban liggéey rek, waaye man ko dara. Ñu ngi sant yàlla ci loolu, di sant Serigne Touba, di sant it yéen ci xeñtu ngeen di xeñ tànk Serigne Touba, ndax Serigne Touba daraam du hasard. Yàlla nañu ci yàlla defal ngërëm. Di leen xam ne daal ñun la fi suñu maam nekkoon ak suñu baay muy liggéey ak jaamu yàlla ak topp sëriñ bi, ci leen fas yéene nekk ba keroog ñu ngi fekk sëriñ bi. Yàlla na yeex ci barke Serigne Touba, Serigne Touba te ànd na ngërëmal yàlla. Waaw.
Léegi nag dañoo bëgg rek ngeen fasal ñu ak yokkute ci chaîne bi nga xam ne mooy Khidma bi, nga xam ne moom xeeñ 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 jaar jaaru sëriñ bi.
Insha Allah, insha Allah.
Waaw, may leen di fàttali ne xale bi ma àndal Fallou Fall la tudd.
Sëñ Fallou Fall, waaw.
Mooy suñu caméraman.
Waaw.
Lii mooy wax nag, am na keneen koo xam ne moo fi waroon toog di ko wax, ku ñuy wax sëñ Ibrahima Ndiaye.
Waaw.
Ay yittee ko jàpp ba mënut a ñëw.
Dëgg la.
Man mii docteur Mbuub laa tudd.
Docteur Mbuub, waaw, Dëgg la, dëgg la, waaw.
dëkk Touba, waaw. Fasal leen ñu ci daal chaîne bi yokk ba doon ab télé bu ñëpp xam.
Waaw, sëriñ bi de bi muy jaar fii daa wax ne yoonu bu njëkk bi muy taxawagul yoonu murid baa bi ñu ko doo taxawal.
Boobu jaar na fi.
Ba mu fi jaaragul laa wax.
Ba mu fi jaaragul.
Waaw, dafa waxal ne booba dafa mel ne dañu doon wër sikki. Nee mu yomb yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee mu diw ko ko. Nee na mu ñëpp topp ko Ahmadu yor na sikki. Muy bun buni rek, ne mënu maa miim ndax xeeñ na ma. Te mënu ma ko taxal kenn. Nee na ci la jaayante jaayante mu rëy boobu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko nu may def ba am lii, maanaam lii lu ñëpp xaj. Ci la ko wan maanaam natt yi yeeg liggéey beeg yooyu, mu ne ko man de jom ji ak ful ak gëm yàlla gi attan na ko, ruugi rek moo leer la ca xew xam ngeen ko. Ba mu jëm liggéeyam boobu. Nee na bi mu demee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko xëpp sikki bi ba mu doyal, mu jox ko mbànd mu fees dell, na ko del tuur koo gis tuur ko. Mais bi mu jógee ci géej gi ca gubba si la nga xam ak ñuy léebee fu mu tege dafay ruus. Kon béréb bii ngeen toog, maanaam mag ma wax sax na ma déedéet, Sëñ Tuubaa fu mu dem dafaa des.
Dafaa des.
Dafaa des. Loolu bari baatin la. Nee ma sëñ daa mën a ko Mbàkke moom du sa gubba si, Sëñ Tuubaa fu mu dem dafaa des. Maanaam foo kon sëñ baa ngi fii. Maa nga fa ndax sëñ loolu lu mën a nekk la. Lu mën a nekk ndax fi na boo woon américain yi bu teg fi ay seen appareil yi ku fi mas a jaar da seen tànk yi ak seen jëf yi ab yax sax bu la ko joxee ñu xam lu fa nekk. Kon saa borom waxi nopp. Kon sëñ bi daal moom mi ngi fi. Saa borom moom dara am du asaar. Kon yàlla yàlla dimbali leen ba télé bi fu télé egg mu yegg fa.
Amiin, amiin.
Te it Sëñ Tuubaa moom koo liggéeyal mu fay la. Daa wax ne ku ma defal loo man, ma defal loo mënut. Ku ma defal loo mënut, ma defal la jomb. Te li ngeen di wër lépp ci man la gën a gaawee. Kon nan làmb sëñ bi rek. Waaw, bu ñu ko làmbee daj ko. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw.
Jërëjëf. Bisimilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, kon ñu ngi wéy rek di topp tànki sëriñ bi fii ci tund wi. Xam ngeen ne dem nañ fële léegi ca Kokki Guy ba sëñ daam mi defal ñu fa taarix bu am solo ci dëkk ba ak dikkub sëñ bi. Léegi nag ñu si fii ci Kankan, ñu joxat ko kàddu gi mu tënkal ñu fii it dikkub sëñ bi ak taarixu dëkk bi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp, di leen siyaare bu baax, di leen wax ne béréb benn jóge ak béréb bii di ñëw benn béréb la. Sëriñ Kokki moo sañ ci fépp. Sëriñ Tuubaa bi ñëwee foofu, comme noonu ñu la ko waxaan ca béréb ba rek, fa la nekk ba waxtu tisbaar jot, jëm 3 heures, 4 heures, mu jóge fa ak tànkam daa dox ba egg si fii. Bi mu ñëwee fii la julee takkusaan, maa ngi yenu xéwal yi ak dab ya fekk ko fii. Bi ñëwee ñu fekk ñu julli ba noppi, ñu ànd ak moom julli, daal di koy siyaare. Sëñ Matar Samb na ko ñoo ngi jéglu bu baax, danañ ci teel bi di nab nabi rek te mokkalaguñu, moo waral li xew. Mu doon wax ndigal ñu xewloo xewal yi. Man xewloo ba noppi, mu daal di leen di ñaanal, tàggatoo ak ñoom, ñeen ñi dëpp, ñeen ñi ànd ak moom. Fi la waxe wallaahu yadu ila Daaru Salaam, neen jàgg jàdd na nga ba am ñu ne jaddu, waaye fi la Daaru Salaam daal, ndax seex dañ rus naa seex mëntumaa jàdd fenn. Daal di wéy, maam Seex Anta di ko tertu, yenn ay yónni ay ndaw yu bare ba ñu koy fekk si fii itam. Ni mu demee woon mooy dañ ko defoon ay salaan, fu ne ndab lu nekkoon samp ko ne salaan gi sëñ diw fi su ko nekk taalibe bi salaan gi, waaye dañoo mujj dindi yëpp mi defar barab bi. Barab bi di suñu bokk yoo xam ne ni ay séréer lañu, di nit ñu baax, di nit ñu gore, di nit ñoo xaaye ni itam ban xamee mandargal barab ba tey di fi tàngal ay café, di fi indi, di togg ay laax di fi indi, ba yàlla def tey béréb bi ñu woo ma ne ma dañoo bëgg ñu defar ko. Ma gonte njaareem ñëw fekk leen fii genn ngoon lan dajale li ko defar lépp ci seen pas-pas. Fii lañ toog ci buntu ñu dajale ko. Man fi Seydou Drama Seydou Xudoos moo teg xeer wi, ñaanal na ci ne fu ngeen bëgg mu yegg dana fa yegg. Ñu ngi ci sant yàlla ci loolu baax Itam keroog ba mu tegee tànk bi nee na ah béréb bi da bég na lool, xam naa fi Sëñ Tuubaa jógee léegi ku tedd ne yow alhamdulilah rabbil alamin am loolu neexut a wax, waaye ñu ngi ci sant Yàlla baax. Ñii itam di ay góor di ay jullit, màggal gu ne ñu rey fi ay nag, wàcc fi ay kaamil, jàng fi ay xasida, baas ma juróom benni baas, mbooloo mi daje fi ay junni junni nit fi nekk ba julli takkusaan, julli timis, ma yewi leen ñu door a ànd ko ak ñoom, ma yewi leen ñu door a dem. Di li ngeen di xeñtu la leen di xeñtu ñu itam mooy ngërëm Sëñ Tuubaa rek moo waral defar barab bi, moo waral li ñu fi investir yëpp, moo waral jàng bi fi jàng alxuraan, di fi yëg tey xasida, di fi benneel ay nit, di sàkku ngërëmam rek ak yërmandeem. Ba tey am nañ fi yéene nag def fi kër, am nañ fi yéene itam indi fi courant, am nañ fi yéene itam indi fi ndox, ndax béréb bi li ko wër bari na. Dëkk bi li ma la waxoon fukki penc ak ñaar la, danoo wasaar wër dëkk bi, danoo wasoo suuf si fenn fa am ko fa sanc. Lan fa jubloon te booba laaj naa sëriñ bi ne ko ni ngeen tasaaru nit ñi, mu ne ma booba suuf dafa am wëlër, tey la ëpp wëlër sax, waaye booba bokkut ak léegi. Kenn koy dem ba ci digg ba, ñii fi ne ñoo gekk layaabe jëm Curangeen, ñoo baare foofu, ñu yàgg ko ci réer gee baare Ndindi, ñële waa Ndiba baare Kër Ma Ñaaw, ñële waa Buleel jëm noonu baare Darou Mousty. Noonu la wasoo dëkk bi, dëkk suuf si ne ci digg bi. Maanaam loolu waral la ñu tasaaroo fu nekk. Waaye fii daal luy taarix mooy Serigne Touba moo dox ak tànk ma egsi fi, fi la jëlee takkusaan, mag ñi fekk fi lañ defee xéwal yi. Booba léegi ñu ngi màggal béréb bi itam. Te la Sëñ Fallu waxan Sëñ Touba barab ba mu defaree jumaa ji ba noppi, loolu laay wax ne mel na mag ne da koo bett muy wër barab bi di wax ne mu topp ci ginnaawam rek, mu naan Sëñ Touba fii lan toll toll la fi, buñ ko weesoo weesala la ko, loolu jëralul amut. Ñu fii lan toll toll fi sëñ bi rek, waaye buñ ko weesoo danañ ko weesale, lu Sëñ Tuubaa jëralul amut. Wasalaatu wasalaam ala mursaliin. Yàlla na Yàlla defal ngërëm, defal na ko barke Seexul Xadiim. Suñu mbokk yi ne maa ngi leen di ñaanal bu baax, di leen dénk itam, ku leen dimbali daal moom dimbali ay jullit, ku leen dimbali dimbali ay gor. Bëgg nañ ndox, bëgg nañ courant, bëgg nañ fi jumaa, bëgg nañ fi kër Sëñ Tuubaa. Waaw, lu ci waay man rek ñoo ngi lay tàllal loxo ngi jëm Sëñ Tuubaa. Waaw, dama cay dolli itam mooy suñu élément ji nga xam ne moo daan jiite fii Tabaski ak Korité ak màggal gi, dafa wàcc liggéey. Na ngeen ko ñaanal. Sama waajur moo ko joxoon ndigal muy jiite fii, Alaaji Baraan Kan mooy magi sang bii. Baye Fall mii itam président day dafay niwut, waaye dafa nekk fële ci kan kan geeñ romb ne ko ñoo ñëpp ay ñëw, waaye ñoom kenn ku ñëw rek moom mën naa taxawal ñëpp, ndax man benn bopp la ñoom, te leen leen bëgg muy Sëñ Tuubaa rek, bëgguñu leneen. Waaw, loolu daal moom laa gën a yokk. Waaw, jërëjëf, wasalaam.
Waaw, li ñaanal site bi moom tam moom waxoon rek.
Waaw.
Fasal ko ci béréb bu baax a baax rek.
Waaw.
Su ma yokk ko bu baax a
Waaw, rajo bi. Waaw, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Liggéey Sëñ Tuubaa dong ko yitteel.
Waaw, Xidma TV moom bu soobee Yàlla. Ñaan ci barke Seexul Xadim. Foo télé yegg yàlla na ko romb.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, yàlla na kawe seen jot.
Amiin.
Waaw, moom télé Sëñ Tuubaa moom day yokk rek sax. Waaw, day yokk rek insha Allah. Def na ko bis ne suñu télé itam insha Allah.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Télé itam, waaw.
Xidma 28.
Waaw, Xidma 28.
28 bi ñu ngi ci jublu.
Waaw.
Ñu ngi ci jublu Arafa.
28.
Waaw, masha Allah.
Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ya wajid ya mu'min ya jawad ya nas ya karim ya astur ya khani ya muhni ya sah ya fatah ya alim ya qayyum ya inna fatahna laka nasran min ya man ajaba man istajaba hasbi suturi asil umuri kasri iftah lana kulla babin kunta wasluk bina nahja Nahji wasla wa kamilan kullama nara nasru qad faqa kabla qad basafadla ak Seexul Xadim.
Amiin.
Amiin.
Baax na, ñaan.
Bismillah. Alhamdulillah.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Saw baaxin la yaslu sax la yaxaale si ko.
Amiin yaa rabbi.
Waajaxna joxal baaxin.
Amiin yaa rabbi. Suñu màggal gi nag bu ñëwee invité nañ leen ci. Waaw, ngeen ñëw fi jël si ko. Waaw, ngeen ñëw jël si ko 19 fan rek. Waaw, ci kor yi insha Allah, ci kor yi, waaw. Dañ koy màggal, waaw. Waaw, ngeen ñëw fi jël si ko. Waaw, insha Allah ba ñu yegg ci jàmm rek.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.